Fii mooy xabru Seydina Uqbatu bnu Amir al-Juhani, ab saxaabi bu mag a mag la. Moom moo daan wammatal Yonent bi alayhi salaam baxla bi mu daan war ba dem ci guerre yi. Yonent bi bëggoon ko lool, fonk ko lool sax. Mi ngi faatu année 58 ci gàddaay gi. Uqbatu bnu Amir al-Juhani moom la Yonent bi waxoon lii, mu ko Yonent bi Yàlla maa ngi lay laaj nan la nit di def ba mucc. Yonent bi ni ko amsik alayka lisaanak, boo ko bëggee teyel sa làmmiñ, wala yasaaka baytuk, sa kër doy la, maanaam nga bañ a nekk ab jàmbur, wabki ala xati'atik, te ngay jooy toujours ci sa bàkkaar, sa bàkkaar danay ragal loo nga ci jooy toujours foo toll. Huna qabru as-saxaabi al-jalil Uqbatu bnu Amir al-Juhani. Huwa laysa Uqbatu bnu Naafi', ba'du shabaab yaqul Uqbatu bnu Naafi', lakin huwa Uqbatu bnu Amir al-Juhani, huwa alladi kaana yasuuqu baxlata an-nabi sallallahu alayhi wa sallam, kaana yasuuqu lahu al-baxla حينما يذهب النبي للغزوات والحروب، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يشفق عليه كثيرا، وكان يحبه أيضا ويقربه إلى نفسه، وولي خلافة مصر، وكان معه الإمام والصحابي الجليل عمرو بن العاص، ولذلك يوجد قبره هنا عمرو بن العاص، لأن عمرو بن العاص ذهب للحج وكان يرجع ويقول للحجاج تعالوا نمر بقبر هذا الصحابي الجليل ندعو له، ثم توفى فيه هو نفسه ودفن أيضا في هذا القبر. رحم الله الجميع ورضي عنهم أجمعين.
آمين.
هذا قبره, lii mooy xabru bi Uqba ibn Amir. Boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ni fii lu fi waay ñaan mu nangu. Kullu al-ulamaa yakaaduuna yattafiquuna ala anna hada al-maqaam maqaamu qabuuli du'aa, hada muttafaq alayhi. Maanaam ñépp mooy banu awaam fii, ma nga wax banu awaam, ñépp xam ne ni fii lu fi waay ñaan day nangu, lu fi waay ñaan day nangu. Moo tax Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq, defal ñu jàmm ñun ñëpp, def ci réew mi jàmm, defal ñu xéewal bu baree baree bare bi jaay sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam.
والمرة دي برضه، المرة دي بعد ما كده هم جاي هيبص اهو، فأنا حد خد حاجة.